Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Xibaar yi li ci gën a fës, autoroute Patte d'Oie tey jii bi nu xëyee tàngoon na lool. Lu ko waral, jaaykat yi ñoo wàcc ca mbedd ma, yàq yenn ci ay oto, yeneen ya sax ñu ne jàpp nañ ni am na yoo xam ne taal nañ ko. Lu waral seen mer mi, seeni boutique ngeen ko gisee dañoo xëy daal di koy yëkkati. Démb ci guddi sax la mbir mi door. Ñi ko amal nag bu ñu ñëwee nee nañ joxoon nañ leen ab àpp, lu ci mën a am daan ci dellu siwaat ak Salimata Aw Seck. Doxalin bu bees jëm ci wàllu suuf, loolee la nguurug Sénégal ak ñi muy liggéeyal bëgg ne ñu réforme bi ñu génne woon ci atum 1964 la ñu bëgg indi ay coppite, lépp lu ca nekk lu lëndëm ñu leeral ko. Ñu ne nag doxalin bu bees bi bu ñu ca noppee daañu xaatim ab charte goo xam ne këyit la goo xam ne ñu bëri dañu leen ci mën a sukkandiku, daal di it indi ay saafara lu jëm ci jafe-jafe yu aju ci wàllu suuf ni ñu ko xamee fii ci Sénégal ak li ko wër. Tey di bés bi àdduna jagleel wanak nag, rawatina bu mbedd ba seenub lim néew na bu nu ko méngalee ak ñi yeewoo fii ci Ndakaaru. Lu ci mën a am, askan wi ne léeg-léeg cet gi na mu fay ñàkkee moo tax ñu bëri duñ fa dugg, dañuy dem ca mbedd ma di fa tuur ndox. Loolee lépp di ay mbir yoo xam ne ay ponk la yu askan wi ñaawlu, ba tax na sax ne ñu jot na nag ñu jublu ci yokku cet yi ci wanak yi ba noppi yokku lim bi. Doomu Sénégal yi ak seen doxalin léeg-léeg mu indi jiixi jaaxa ci xelu ñenn ñi, bokk na ca bu nuy jéggi tali wala sax ñuy nekk ci seen moto di dawal wala woto, lu ci mën a am lu ci mel ni ceinture wala li nga xamante ne moom mooy casque, léeg-léeg nu ko baaxoo di faral jëfandikoo, rawatina nag ouvrier ba di liggéey nekk ci bërëb boo xam ne kaaraange mën na caa indi ay jafe-jafe. Teg ci leneen loo xam ne it nemmeeku nañ ko muy actualité, léeg-léeg woto yi sëf ba fees, ñu ne sax loolu mën naa indi gàllankoor ci tali bi bu fekkee ne la ñu la wax da nga jël lu ko ëpp. Xibaar yi biti réew, Burkina Faso tabbu nañu seen njiitu jëwriñ colonel Isaac Yakuba Zida, moom la Michel Kafando taamu ngir mu jiite gouvernement bu bees boo bilee. Tàggat yaram, sunu gaynde yi tey jii bu 7 waxtu ci ngoon jotee dinañu dalal Botswana fii ci Ndakaaru, stade Léopold Sédar Senghor lay doon. Gëstu bés bi mbokk yi jëm ci wàllu politique, tey jii ñu nar a waxtaanee parti yi ñuy woowee parti de gauche. Li ñu gis mooy seen doole na mu demee woon demee wooti ko ni, ba tax na sax ñu sampab laaj seen ëllëg ci wàllu politique. Tontu li nes tuut lay doon ak Adia Talla. Ponk yi mbokk yi dañ ciy teg li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal, yaatal gi léegi léegi. Dañuy dem ci autoroute ba ca Patte d'Oie fekk fa Salimata Aw Seck. Salimata, maa ngi lay nuyu.
Faty, maa ngi lay fay.
Mu mel ni tey bërëb ba dafa xëy tàng lool, ambulant yi ak tablier nu fa yëkkati ñoo wàcc ca mbedd ma, yàq fay oto. Seen jàmmaarloo ak takk der dafa mel ni metti woon na lool, waaye loolu yëpp xewee ci say gët.
Dëgg la Faty, suñu kanam la xewee. Autoroute Patte d'Oie bi nag tey jii kenn xàmmee su ko, ndax côté bay dem ak côté bay dikk yëpp la marchand yooyee taal ay pneu ak bant yi nga xamante ni moom moo jóge ci seen atelier yooyu le. Ñoom nag daal di nañuy toj ay oto, maanaam benn bus ak ñoo xamante ni seen yoon nekkul woon ca mbir ma, ñu daal di yàqati seen ay oto, mer nag ba futtu jafal foofu ba mu xonk cuy ca autoroute boobu le, ba dem geeg dikk ga sax xawoon na sooxe daanaka lu mat genn wàllu waxtu, kenn demul kenn dikkul. Si noonee nag la nga xamante ni moom mooy GMI yi daal di ñëw encadré yëf yooyu le, commencé ñuy jàmmaarloog ñoom. Ñoom nag Faty, ci ab fàttali, jamono yi ñu toll dañoo nekkoon ci jafe-jafe ak waa mairie bu Grand Yoff. Ñoom nag dañ leen joxoon sommation ni dinañ leen fa yëkkati ci opération de désencombrement bi nga xamante ni moom la ñuy amal foofee ca marché Grand Yoff. Ñoom nag ñu ni duñu dem ndaxte amuñu fan la ñu war a teg seen table yooyu le, ba tax ñu doon fanaan sa marché ba. Wante mu mel ne démb dañ leen bett, ndax ci guddi gi la mairie ba ñëw yëkkati lépp lu fa doon table ak loo xamante ni occupation anarchique la, maanaam dañ ko occupé te nekkul ci yoon, yëkkati leen fa daaneel lépp. Looloo nag génn seen xol, ñu mer ba futt nag, si lañ wàcc sa tali ba. Fi mu toll nii nag, gannaaw bañ leen tàllalee suñu micro, nee nañ comme buur kenn du xeex ak moom, amuñu lu ñuy def, dinañ toog di leen déglu. Comme yëkkati nañ leen, nañ leen wutal fu ñu dem, ndax ñoom liggéey rek moo leen tax a jóg. Ñu mer nag, nee nañ lii teguñu ko fenn, ndax seen ay Million la ñu daal di jël rek salfaañe ko noonee nag ñu wax ni dañoo ci seen ay kàddu nee nañ dañoo jël seen ay ordinateur ak seen xaalis ak ay portable. Nee na dafa amoon ñu rax ci opération déguerpissement boobu, loolee gën a yokk seen ay métit. Faty Dieng, loolee la ñu nemmeeku foofee ci autoroute ba ak ca marché Grand mu mel na tey tàngoon na jërë metti ndax xale yi kenn mënu leen a woon a téye, dañoo meroon ba futtu. Fi mu toll nii nag yëf yi dalandi na, ab saxaar rek fa des, oto yaa ngi jàll normalement, wante ba tey gendarme auto police ba ma nga yàpp ay jeunes ba mu fees taxaw foofu ngir mën a kenn bañ a defaat lu dul yoon foofee ci autoroute bu Fatick. Boo amul beneen laaj ñu dem yaatal ko suñu yeneen jotaayu xibaar.
Salimata Seck, mbir mi leer na naa ñi di nga ko gën a yaatal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Niñ leen ko waxe woon, meetingu Parti démocratique sénégalais dinañu ko amal. Ablaye Wade ak i ñoñam aljuma bi lañu jàpp ngir dem ca place de l'Obélisque. Préfet bu Ndakaaru mujjee na leen a jox ndigal ñu daal di def seen meeting ba. Ñoom nag fi mu ne nii nee ñu loolu ndam la, ndam la ci démocratie. Li ñu gis nag mooy nguurug Sénégal dafa dellu ginnaaw. Loolu mooy seenub jàngat ci mbir mi. Lu ci mën a am, ñu ngi woo seeni ñoñ ci aljuma ji nee ñu ñëw ndax jot na àdduna xam ne askanu Sénégal ay jafe-jafe la ñu jànkonteel. Ñu ne jafe-jafe yooyee la ñu bëgg ñaawlu ajuma. Niñ leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ab politique bu bees jëm ci wàllu suuf. Liñ ci bëgg nag mooy réforme bi ñu taxawaloon ci atum 1964, ñu indi ci ay coppite ak rëq-rëq yoo xamoon ne indi woon na ay jafe-jafe. Nee ñu nag ay tegtal la yoo xam ne jàpp nañu ne bu nu ko tegee ba mu taxaw lu baax lay doon ci ñi yëngu ci wàllu suuf, ndaxte dina tax ba jafe-jafe yi nga xam ne jëm na ci wàllu suuf dinañ ci mën a sukkandiku ngir indi ci saafara ba lu leeruloon ci bopp yi leer nañ ñi. Dañ ci ànd ak Maymuna Njaay, Mouhamed Dieng, ndax tey ji lël bi ñu dooroon fii ci Ndakaaru, ñoom ñaar ñooñu ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ñi fari ci nguur gi, ñi bokk ci société civile bi ak sax njiitu gox yeeg gox-goxaat yi, muy 80 doomu aadama yu séq ndaje bi. Li ñuy waxtaane di nan lañu war a mën a def ngir soppi loi bi jëm ci anam yi ñu amee suuf. Ñu ne dina méngoo ak acte trois bi, maanaam coppite yi ñu def ci gox yi ak gox-goxaat yi.
Loi bi nag dem nañ ba gis ni am na loo xam ne léegi 50 at ñu ko ci tegee war nañ ko xoolaat. Waaye li ñu bëgg a tëral nag léegi dañu ko bëgg a def boo xam ne dañ ciy diisoo ba suuf si mën a am ay droit yoo xam ni communauté rurale dinañ ci jëriñu, béykat dina ci jëriñu.
Ay coppite beneen tëralin ñi ko séq ne dinañu wàcc ci 40 département yu Sénégal.
Boo demee tribunal, 100 dossier yoo gis, 60 yëpp ay xëccu suuf la. Jël nga sama suufu maam, nangu naa sama suuf, tabax naa sama kër, nga jaay ko kii, jaay na ko, jaay ma ko, jaay ko keneen. Yooyu yëpp nag loo gisee lu ko waral dafa am loo xam ni yoon da ko def ko leeralul. Ndax loi bala moo baax, li tax loi baax, nit ñi dañoo war a xam bala ñuy dugg ci mbiru suuf wala ñoo xam li ñuy def fu ñu ko mën a teg ak nu ñu leen di mën a jëriñ ak lu muy indi. Loolu mooy prévisibilité, li nga xam ni noonu lañ ko mën a defee mu nga xam ko. Bu ko nit ñi xamee nag dinañ dem moytu.
Société civile bi ci wàllam di wax li ko ñor.
Li ñu xaar ci réforme bi mooy effectivement mu jëlaale, mu jël effectivement suñ koy def benn ñëpp bokk ci, parce que li ñu bëgg waxtaan du caaxaan, mbirum suuf la te suuf mooy yore suñu dund ñun ñëpp. Ñaareel bi suñu ko jëlaale ñu met ci kanam li ñuy wax mbéy kër gi, loolu la moo yore nguur Sénégal.
Ñi sekk liggéey bi nag nee nañu bu ñu noppee dinañu dëxëñ ab téere daal di koy jébbal njiitu réew mi. Njiital commission bi ne gën gaa yéex njeexitalu 2015.
Maymuna Njaay, sant nañu la. Ñu nemmeeku it fitna ci mouvement nawetaan yi fële ca diwaanu Médina. Ñaari ASC Ngaraaf ak Damels ñoom moom mënuñoo jaaroo ab taal. Loolu nag lu yàgg la, bi ci mujj di ab xeexoo bu doxoon seen diggante. Ngaraaf na dañ doon def fuural ngir seen ndam lu nu amoon, Damels ñëw yàq ko. Damels bañ leen joxee kàddu, li ñu xamle ne mooy loolee ñoo ko def feddi wuñ ko, waaye nag dañ leen a dóor dong ñu fayu. Dañ ci ànd ak Macky Tall, Adama Gueye dem nañ seeti ñaari ASC yooyu nekk ci diwaanu Médina.
Ngaraaf, Dames, Kusum, ay équipe yi yëngu ci nawetaan fii ci Médina tey dunde wujje bu tar noonu buy faral di indi ay jàmmaarloo niki altine bi ñu weesu.
Da ngeen doon def seen fural boo ñëw fekk leen fa daal leen commencé di leen sànni ay xeer pour tas, pour jéem a taf ma pour jéem a tas fête bi, parce que ñoom nee nañ, bon, je crois que ni li ma dégg nee nañ carrément ñoom fête du am fii. Nawetaan jaru ko, parce que boo xoolee tey jii après bu nawetaan jeexee ñu ñooy ànd suñu biir, des fois ñu ñooy toog di waxtaan.
Ndaw bi faral ASC Dames dëggal song bi ñu amal jëmale ko ci waa Ngaraaf, mu dolli ci rek ne bettul kenn.
Ñun daaw dem nañ final, ñoo final woon daaw ak jamono, mais ñun bu ñu ñëwee dañoo fekk ñu yàq koñ bi.
Xam nga mu ngi daan loolu dafa metti woon, dafa metti supporters yi. Ñu ne ñoom xeex nañ fële xeexu metti, policiers yi ñoo def seen liggéey, xam nga dàq ñëpp, gars yi dem ñu bàyyi mu sedd. Ay ndaw yi ñoo ko commencé, te tamit suñ commencé ñoom waa Ngaraaf yi seen grand yi dafa mel nañ pare woon xeex bi, parce que sur rue 17 bi côté Max Foot bi dañ ñëw ba foofu, xam nga gis seen grand yëpp préparé, mel ni ñoom tey ñoom dañ ñëw pour rayante.
Ñu ràññee ko ci wàllu tàggat yaram, Iba Dieye di kilifa fii ci Médina muy woo ndaw yi rek ñu ànd ak dal.
Sport bu ñu koy def xale la tax. Li tax loolu nag ñu bañ yàq seen avenir. Lépp lu waay dugg rëf ëllëg na nga koy xalaat. Boo xalaatee li la ciy fekk doo ko def.
Gérant fast food bi di xam ne rek ne saa su ne xeex yooyu day andi ay yàq-yàq.
Daf ñuy yàqal trop, daf ñuy yàqal trop, parce que déjà bu match bi bu ñuy waaj am ni match, déjà ñun dañuy tiit parce que dañuy mos a yàqal benn yoon, te yàqu ñoo yàqu bu ndaw, dañuy yàqu yàqu bu bëri parce que caméra yi ak suñu ampli yi si biti, presque machine poulet.
Violence bi ci nawetaan di wéy di law, naam autorité ñi ngi jéem lu ñu mën, waaye mu mel ni ki rek violence boobu daa bokk ci mouvement bi.
Macky Tall, ginnaaw biñ la sante, ñu wax ci xibaar yi soxal wàllu aada ak salon international bi soxal musique ci diwaanu Afrique, ñu nar ko amal fii ci Ndakaaru 20 fan jàpp 22 ci weeru novembre bi ñu nekk. Ñu ne nag lu toll ci 20 groupe ñu ngi leen fi xaar. Ñoom nag dinañu amal ay concert yu bëri yoo xam ne it kenn du fay dara. Li ñu ci nam amal nag ne ñu dinañu joxe ay raaya ci ñu gën a ràññee, waaye it def ay exposition wane liggéey yëpp yooyu les artistes. Bintu Lum ak Alioune Diagne.
Salon bi ñu jagleel wàllu musique africaine ci àdduna di ab occasion bu artistes yi ak ñi yëngu ci musique di daje waxtaan, waaye itam amal ay concert, muy ab marché musique gu dox bu ñu nar a ràññee ay talent yu bari.
Benn salon la ba nga xam ne dañu ko li si jub mooy lan ñu nu ñu mën a jàppale artistes yi ba ñu mën a aussi circuler en Afrique, aussi mën a jaay seeni œuvre, parce que ñoom ñun moom rek la ñu am, man ñun ak ñoom ñun musique nañu am si nañuy ñaan Yàlla dund si di si dundal suñu njaboot, donc war nañ ci mën a dund aussi.
Ci loolu sax lañu sukkandiku ba amal ay partenariat ngir gën a mën a saytu ay talent yu bees.
Day nekk tey Sénégal, suba mu nekk Guinée par exemple, wala mu nekk Côte d'Ivoire wala feneen. La léegi muy projet ba nga xam ne aussi bu nekkee tey jii Yàlla def na Union européenne dans le cadre de son programme ACP Culture ñoo ñu gën a jàppale ak ministère de la culture yi nga xam ne ñoo bokk mbir mi muy Cameroun ak Sénégal.
Ci salon bi nag ay professionnelu musique yu bari dinañu ci teew itam, artistes yi nga xam ni ñoo gañe dinañu am ay neexal.
Tey am nañ une plus d'une centaine de personnes qui vont se déplacer pour ce salon. Pour nous c'est important, ça veut dire que le pari commence à être gagné. Am na beneen innovation parce que ren dañuy def aussi ay prix, ba dañu bëggoon def ñaari prix yoo xam ne benn prix bi prix du jury lay doon, beneen prix du BEMA, muy innovation.
Ñetti fanu concert, ndaje, jënd ak jaay la salon wu musique gi nara doon. Dakar nara vibrer ci son wu musique africaine.
Bintu Loum, ñu des ba tey ci xibaaru aada yi ak Marème Fall, waykat bi nga xam ne moom moo jël prix découverte RFI. Soxna si nag li ko fa yóbbu woon di morceau bi di femme d'affaires. Ñu ne nag ca njalbeen ga 10 la ñu woon, ca njeexintal ga nag doomu Sénégal bi lañ ci taamu. Soxna si li mu xamle rek mooy day soog a door ba noppi it mi ngi gërëm bu baax mu ne njaboot gi ak it ñi koy bégee dañu koy teewlu.
Am ci contentement bu rëy, kontaan ci trop parce que c'était yombuloon. Ñi ma bokkal di jongante ñëpp dañu mën a woy, macha Allah. Donc ñoom ñu tànn ma, man ma nekk ki nga xamante ni moo gagné. Dama ci kontaan bu baax, di ci remercier waale sénégalais yëpp parce que mën naa ne ñoom ñoo ma jàppale. Voilà, ñi ma voteel, fans yi, di remercier ñëpp, am ci contentement bu baax. Mën naa ne yoon bi sax commencé gul. Buñ nee métti na, man je pense que fu mu nekk nii la sama yoon man commencé, ndax lii sas la. Gagné prix bu mel nii mën naa ne sas la, te liggéey bi fii la commencé. Donc mu nekk loo xamante ni dama ko bokk ak ñëpp parce que nit ñi dañ ma soutenir, dañ ma jàppale bu baax. Donc mën naa ne contentement kese laa ci am. Femme d'affaires laay doon, ku manqué ma may la alalu àdduna dafay jeex. Jaajëf.
Ñu jaajëfal ko soxna soos yi itam di ko encouragé. Ñu wax ci leneen, doomu Sénégal yi ak seen doxalin ci tali bi wala sax ci seen nekkin. Lu ko waral ñu ne léeg-léeg nga gis ko dawal otoom, ceinture de sécurité boobu du ko takk, wala sax mu nekk ci moto, wala it muy liggéey casque ba nu ko laaj du ko def. Loolu sax it ñu ne dañ koy gis bés bu ne. Leneen li ci gën a doy waar di léeg-léeg ñu sëf oto ba mu bëri. Loolu sax bokk na ci ponk bi waral grève u dawalkat woto yu mag yi di pesage à l'essieu wala boog surcharge bi nga xamante ni si dañu koy gis ci oto yi. Loolu nag dina indi jafe-jafe. Pape Fara ñi nga Adama Gueye ci ay leeral.
Ay ang ci oto tey ci ba mu dëgër, wala ñoo xam ne di dawal te soluñu casque, maanaam liggéeykat yu bëri yoo xam ne duñu jël seeni matuwaay ci wàllu kaaraange. Li nu mel dafa dem ba Sénégalais yi ñàkkaloo ko fayda te mun naa jur jëya.
Waaw, parfois mu sol casque, parfois du ma sol casque.
Lu tax dooy sol casque parfois?
Ñàkk jom rek. Yàlla man moom dama koy def, mais xam naa ne risque laay def parce que sans casque moom erreur la.
Sérieusement parler, xam nañ ne lii moom du yoon quoi.
Waaw, ñooñu wéruñu parce que moto moom boo koy dawal dañ la wax nga def casque.
Naam sax bu dee ñoom xam nañ ne li ñuy def baaxut, moo tax ñu ngi ñaawlu yenn surcharge yi ak ñi nga xam ne dañuy def jëf yi nga xam ne xel mënu ko nangu.
Gars yi war nañu bàyyi léegi di jéggi noonu parce que tali bi.
Di jaar ci autoroute bi. Ah, ñooñu dañoo bëggul seen kaaraange rek. Man daal li ma gis mooy comme affaire yi defar nañ ko pour ñu jaar foofu noonu, nañ fay jaar quoi.
Bés bu ne rek ñu dëkk ak jëye boobu, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy dox di jéggi tali te duñu jël seen benn matuwaay.
Waaw, surcharge moom mënta ñàkk diggante bi, xam rek léeg-léeg ñu surcharge ko, mais am na heure yoo xam ne duñ surcharge quoi. Client bu si teew après oto bi taxaw mënoo cëppeelu, da ngay daanu, mais boo taxawee après ni apprenti fëgal ba arrêt, dañ lay fëgal nice nga wàcc.
Sénégal bëri na risque parce que parfois da ngay gis si tataay déjà tata déjà daa xat. Léegi nag parfois da ngay gis gars yi di surchargé oto yi te loolu daal mën.
Ñuy jéggalu ci élément boobu li ak jafe-jafe yi mu am. Ñu wax ci leneen di bés bi àdduna jagleel wanak wala sax toilette. Fii nag ci Ndakaaru li ñu gis moom mooy limu wanagu mbedd yi bariwut bu ñu ko méngalee ak ñi nga xam ne ñoo fay ñëw. Lool sax tax na ñu bëri ci askan wi léeg-léeg ñàkk koo gis wala it ñàkku cet tax na bu nu bëggee tuur ndox dañuy dem ci mbedd yi. Loolu ñu bëri ñaawlu, ñu dénk seeni kàddu Aïssatou Paye Fall, Modou Diop.
Pour ndox ci mbedd mi ñu faral di ko gis fii ci Ndakaaru, mu mel ne wanagu mbedd bariwu fii ba tax ne fu way taxaw def fa sa soxla. Taximaan yi bokk ci ñu faral di jànkonteel gàllankoor yooyu le.
Dakar moom toilette yi doyut moom, parce que port rek la fi toilette am. Ci yenn saa yi port sax boo demee di gaare wisili naa la gaawal gaawal wala bu fi gaare doo am fenn foo gaare pour tuur ndox. En même temps it taximaan yi tuur ndox bi ñu def ci mbedd yi moom gënalu leen moom, mais nag day toll foofu doo mën a tee dem moom. Kon mën na def ay toilette ci mbedd yoo xam ne taximaan yi dinañ ko xam bu bëggee tuur ndox def directement foofu. Ca Dakar kër goo dugg na may mu tuur ndox ñu bañ, te nit yi nit dong la mën a doon.
Non, loolu bariwul de.
Fii ci garage u Patte d'Oie benn wanag moo fi am te ñi koy jëfandikoo bari loolu.
Fii douche bi boo fi dugg da ngay fay. Waaw, dem toilette da ngay fay 50 francs, ay tuur ndox 5 dërëm. Ñun suñu bopp ñun ñoo koy defaral suñu bopp, ñun ñoo koy nettoyé. Benn bi moom bu ñu ko mënoon yokk moom ah da ciy baax quoi, parce que toilette bi ni doyul quoi.
Léopold Sédar Senghor li lañ fa fekk.
Ku fay ak ku fayut yëpp a yemale. C'est que fay gi fii mi ngi toll ci entretien bi ñu fiy def, jënd robinet, jënd lampe, jënd ciment, defaraat karo yeeg li yàqu yooyu la. Waaw, dañ ca dagg ticket, li ci des ñun ñoo ko moom. Buñ paree, buñ xëyee dañuy dem dagg ticket. Ticket bi buñ ko daggee dañ koy bàyyil foofu xaalis bi comme réserve bi ci lañ koy jënd. Lu fi yàqu lu ne daal ci xaalis boobu ñuy pare ci lañ koy dagg ba pare denc ko fi.
Tey jii ñuy màggal bés bi ñu jagleel toilette yi, mu mel ne toilette publique manqué na bu baax fii ci Sénégal. Bu fekkee ne tabaxuñ si lu bari loolu ci wàllum set gi nag am na lu des ba ñu wax si def suñu loxo ba soo si duggee xet gu neex teeru la.
Aïssatou Paye Fall, ñu lay sant di la gërëm. Xibaar yi biti réew yi, li leen ko waxe woon ca bopp ba, ca Burkina Faso tabb nañu kii di colonel Isaac Yacoub Zida mu daal di nekk njiitu jëwriñ ya, maanaam premier ministre. Michel Kafando bi nu fa tabbu mu jiite réew ma, maanaam président transition, moom moo ko daal di tànn moom Zida. Di fàttali rek ne Zida mi moo jébbaloon lenge yi kii di Michel Kafando, ndaxte ba nu fa jëlee Blaise Compaoré moom ba Jamono yi Michel Kafando di ñëw, moom moo yore woon réew ma, bokk ci armée ba. Xibaare biti réew yi ba tey, daañu dem ca Égypte, Sierra Leone ak it Côte d'Ivoire ak ñaxtu takk der ya. Dañ ci ànd ak Aminata Mbari Sow. Ñu egsi ci gëstu bés bi. Ni ngeen ko xamee, àllarba ji ñu ngi ko jagleel wàllum politique. Tey ñuy waxtaanee parti yi ñuy woowee parti de gauche. Li ñu gis nag moom mooy parti yooyee amatuñu daal doole ji nga xam ne amoon nañ ko. Ana lan moo ko waral seen ëllëg ci wàllu politique? Tontu li Diatta la Younous Diatta.
Marxiste léniniste ñi ñu xamee woon taxawu nit yi ñuy noot, sàmm démocratie ak état de droit, li ñenn ñi nemmeeku mooy ñu ñu tuddee gauchiste daanaka dundutuñu.
PAI mi nga xam ne moo meññee par exemple c'est la gauche, ba muy juddu dafa amoon nit ñoo xam ne dañu dogu woon. Dogu moo di li ñu doon def dañu ko gëm, mu jaraloo leen lépp, seen bakkan, ay prison ñu leen di tëj, di leen dàq ci seen liggéey ak yépp, waaye musul tax ñu yox yoxi parce que liñ ne woon gëm nañ ko. Loolu nag moo woon ni tey ci tey xaalis bi mu duggee ci politique bi dafa xàjjale nit ñi.
Xaalis ak ñàkk kóolute seeni biir tax na ba ngëm-ngëm bi dee daal di suqali yaakaar bu tas.
Senghor moo ko jëkkee, bu mu ko jëkkee moo di que Majmout la jëkk a jox xaalis pour tas par exemple PAI. Bu ñu demee ba alternance 2000 ñëw nag, xaalis comme ni ma koy waxee rek, Wade xam nga xaalis moom daf ko teg comme mooy ubbi bunt yëpp, mu dugal xaalis ci biir ñooñu. Am na ñoo xam ne maanaam xaalis mutuñu ci am maanaam lu sakkandaal million peut-être mosuñu ko téye, mu ñëw xëpp leen xaalis bu bari. Ñoo xam ne mosuñu téye million, mu téye leen ay millions yu bari.
Mën naa wax ne peut-être dab na ñenn ñi, loolu mënul ñàkk parce que loolu àddina la. Am na sax ñoo xam ne feeñ na ci seen doxalin noo xamee ne seen diggante xaalis réew mi xarab na loolu. Waaye nag ba tey jii am na ay góor ak ay jigéen ci réew mi yoo xam ne gëm nañu liggéeyal askan wi.
Tolluwaayu politique waxtu yi, bu ñu sukkandikoo ci marxiste yi, gauche amatul benn chance dekkiwaat.
Dañu mel ne ay escalier, ci seen kaw la ñuy dox pour maanaam yéeg ci étage ba. Bu ñu yéegee ba pare ñu béq, comment dire, wéq échelle bi mu daanu. Bala ñu leen di soxlawaat, élection am, Ñu woo leen ne leen kaay leen dimbali ma, kaay leen jàppale.
Ñi nga xam ne yaakaar nañ ne ba tey ñoo taxaw ci taxawaayu askan wi, war nañu xoolaat seen bopp, parce que division boobu ñu def, séddale ko boobu ñu def seen biir, ba ci parti ba ñu nekkoon mu ñun AJPADS, gis nga dem na ba mujj xar ñeenti parti.
Bu weesoo ñàkk kóolute ak alal, ñàkkum formation tamit ci biir parti politique yi bokk na ci li rey gauche bi.
Tàggat yaram ak sunu gaynde yi, niñ ko waxee tey jii bu 7 waxtu jotee la ñuy dalal Botswana fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Ca stade Léopold Sédar Senghor la ñuy dem fekki fa Cheikh Tidiane Dione. Cheikh Tidiane, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Dieng.
Mu mel ne ñu ngi ci waajtaay niñ ko xamee nag, Sénégal ñu bëri ne nañu qualifié na, waaye nag gagné match bi dina tax sax ñu daal di jiituwaat ci groupe G bi ñu nekk.
Daanaka supporter yi tamit noonu lañ ko bëggee. Nee nañ match bi xëy na enjeu bi taxu ko bari lool, ginnaaw bi nga xamante ne ñi di gaynde nag ñoom jot nañ ñoo décroché li nga xam ne moom mooy seen qualification fële ca Égypte ci semaine bi ñuy génn wala boog ci week-end bi ñu génn. Li nga xam ne nag moom mooy beneen bëgg-bëgg daal ñi nga xam ne ñoom ñooy 12e gaynde bi, moom mooy naka lay gaynde di def daal ba jëlaat li nga xam ne moom mooy place leader bi nga xam ne dañ ko ñàkkoon ci 15 ci weeru octobre bi ñu génn, ginnaaw bi nga xamante ne ñii di Tunisien yi ñoom ñoo ñu dooroon foofee ca Monastir. Nee nañ nag dinañ ñëw, am na yenn ci ay supporters yoo xam ne ñu ngi ñëw par benn benn ngir daal jënd billet, ndax billet tamit ñu ngi ko doon jaay ba 13 heures. Lu tolloog 53 billets moom la ñu jaay, moom la wala boog moom la fédération déclaré ne daal dañ koy jaay ngir nit ñi ñëw pousser li nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo war a jongante niki tey ak waa Botswana ñi nga xam ne dóorañ nañ leen ci weeru septembre foofee seen dëkk ci Gaborone. Waaye nag bëgg-bëgg bi tamit moom mooy naka la ñuy def daal ba gën a mën a gunge ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe nationale. Tax na supporters yi ñu ngi ñëw, waaye tamit ci wàllum kaaraange yi liñ ci mën a wax moom mooy opération mixte moom moo amaat, maanaam ñii di waa police ak waa gendarmerie daal di boole seen doole ngir daal mën a fànq képp koo xam ne da nga am intention bu bon te ñëwoon foo war a ñëw foofu de ca Léopold Sédar Senghor. Beneen constat bi tamit moom mooy ñi nga xam ne jaaykat yi ñu ngi ñëw di écouler seen marchandise, ñii ci ay sifflet, ñii wàllum lekk. Daanaka mën nañu sax am na benn place boo xam ne ci biir Léopold Sédar Senghor dañ ko jot a aménagé ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay lépp lu jëm ci wàllum lekk. Jaaykat yi tamit ñu ngi dugg, ñu ngi génn ngir mën a écouler li nga xam ne seen marchandise. Ci tënk daal, soxna Faty, loolu lañ ci mën a jàpp. Enjeu match bi tey moom mooy place leader bi, naka la ñuy def ba Sénégal desandiwaat ci bopp poule G boobu nga xam ne ay jamono moo ko yoroon, waaye ci le 15 octobre bi wees lañ ko perdroon foofee ca Monastir, gannaaw ba nga xamante ne dañ leen dugaloon benn but bu cruel boo xam ci dernière seconde yi lañ ko dugaloon. Loolu moom moo taxoon réewu Sénégal ñàkkoon boobu les place. Ci tënk daal loolu lañ ci mën a jàpp, waaye tamit ñi ñu ngi koy waajal, mais bokkul comme ak ni mu meloon ci yeneen match yi nga xam ne nit ñi dañ doon ñëw sax xëy na teeloon ñëw, mais daal ñu ngi ñëw ndànk ndànk di jënd seen biir ak a dellu.
Tidiane Dione, ñu koy jaajëfal ngir sax sunu gaynde yi daal di jiitu ci groupe G ba nu bokk. Doomu Sénégal yi li ñu jàpp rek mooy ndam li mën naa nekk, waaye nag sàkku nañu ci Alain Giresse fukki gaynde ak benn yemu tegoon foofee ca Caire ba nu jële fa ndam ngalam mu tegaat leen loolu. Gis-gisu askan wi dañ leen di teewlu, laaj ak tontu dox seen diggante ak Cheikh Tidiane Dione, Khadim Cissé.
Donc seen lañ certes, mais tey final la ñuy joué, c'est-à-dire lu ñu gën a mën a am 11 yoo xam ne ni war nañ mën a gën a qualifier ñu jël première place, parce que prendre deuxième place qualifié taxu ñoo jóg. Lu ñu tax a jóg mooy ñu jël première place pour dem, loolu moo ñu fa indi quoi.
Sénégal yu bëri dañuy ñëw parce que billets yi sax jeex na presque, mais population yi yëpp génn nañu, dañuy ñëw ci stade bi pour seetaan équipe bi. Dañuy bëgg nag bu ñu ñëwee du ñu may équipe bi dara, nañu door leen 20 20 la ñu soxla.
Qualifié nañu sax, mais vraiment nañu bëggal nit ñi quoi, nañu génne football bi. Sénégal moom fii tey sax mun naa ne tey la stade bi di gën a tuuru tey. Waaw, Sénégal moom réewum sport la, mais saa nañu fu nañu bu ñu xeeb quoi.
Match bi warul yomb, waruñu ko jël facilement, dañ ko war a jël avec sérieux, fa fexe dóor Botswana, am 3 points, njëkkante première place bi. Loolu aussi possibilité la pour mu gis ñeneen ñi. Depuis lors da leen di woo ba pare ñuy toog ci banc bi. Tey c'est Tey yaa naa yoon la mu dugal leen xool aussi ñoom nan lañ mënee quoi.
Mën nañ ne comme tey match yi final la, match final la, donc nekkul ne dañuy woo joueur yëpp wala ñëpp war a football. Donc 11 ñoo mën a dugg ci biir terrain bi. Ba pare dañu war a teg les professionnels, bien vrai que ñoo ñëpp ay lions lañ, ñoom ñëpp ils sont capables de pousser l'équipe d'aller en avant.
Ponk bu mujj bu xibaar yi li ci yéenekaay yi lay doon, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Doon fàtt jërë ngeen jëf. Abdou Diouf moo doon fàttaliku yëf yi jural na ko lu mu dul fàtte ba mukk. Observateur nañu yëf yi ak tontu ya daay la guy tàkki dem rek ba léegi fayagul ne ginnaaw Djibo Leyti Ka ak Omar Khassimou Dia démb Iba Der Thiam xëy na wàll si ci yëf yi. Abdou Diouf ak la mu bind ne ba mu bëggee fal Abdoulaye Bathily maître des conférences ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Iba Der Thiam àndu ci woon, moom Abdou Diouf moo ci xutti tànk tubayam nekkoon du am. Iba Der Thiam wax joojee neexu ko ba tax na tey xëy na ko tontu ci mboolem yéen kaay ñu xëyandool. Ba tey ci l'Observateur rek tontul professeur Iba Der Thiam jëme ci Abdou Diouf la mu ko wax moo di xam naa ne ba muy bind loolee ci man dafa mandeeti woon, ndax mande du lu bees ci Abdou Diouf. Bu ma waxloo nag ne bés bu ma waxloo danaa fi wax lu ñëpp di xamee kan mooy Abdou Diouf. Le Quotidien nañu professeur Iba Der Thiam téye na Abdou Diouf ne livre boobee nga xam ne bind na ko am lum ci bind lu professeur bi gis ne jaaduwul. Iba Der nañu Abdou Diouf daa mandeeti woon, xam naa loolee tax mu waxe noone, te li mu wax day gën a firndeel ne Abdou Diouf xamul woon université na muy doxee, ndax carrière jàngalekat mi ngi tegu ci loxoy kames, man sama yoon nekku ci. Walf Fadjri nañu borom kuréeluk ab doo ñu doy gawoon ak kamu ne moo ko doy jamono ji neexootuñu. Iba Der Thiam nañu Abdou Diouf toj toj ak njaaxum gu mu wax ci man sàngara ko ko jural ne day faral di mandi ba muy bind loolee ci man boo demee daa mandi woon, te nag dinaa ko fàttali waxe ci jëf yoo xam ne bu ko askan wi déggee ci la ñuy génn ci moom. Populaire nañu fi mu nekk nii Abdou Diouf ay bañ, moom la ñuy jaaba jonge am Abdou indi Diouf jamono ji ko wax mbirum Abdou Diouf la ñu lay wax. Iba Der Thiam jox na ko wàllam. Iba Der ak li mu wax Abdou Diouf lan ci xëtu njëkku journal bi mënuñu Abdou Diouf la ko yitteel mooy di seet nu mu jaaxale nit ñi saa yu nekk nekk ci defante, tey dafay gis dëgg ji bàyyi ko fële dem wax lu ko neex ngir mën a gaañ. Doudou Issa Niass bokkoon ci parti socialiste yi ci journal bi loole lépp sax daa mënoon a ñàkk. Abdou Diouf bi muy dem ñëpp xam nañu ni mu demee, ñëpp xam nañu ni ñu bàyyee, loolee duñu ko fàtte ba mukk. Mbaye Sakh Diop ci Observateur mel ni kuy dëggal wax ji bu noppi tegal ñu fa ne Abdou Diouf bu ñàkkee nguur gi atum 2000 bu mu ko jiiñ kenn, bu mu mere kenn, lépp mooma. Parti socialiste ak jafe-jafe yi ci nekk, Mbaye Sakh Diop nañu jafe-jafe parti socialiste Ousmane Tanor Dieng la. Direct Info nañu Abdou Diouf yàq na francophonie ndax ñagub sutura bi ko waroon Abdou Diouf daaneel na ko. Enquête na kay nañu jamono ji jën yi téye parti socialiste kàngam ya ca nekkoon ña ca yàgg ñooy weerante ci seen biir. Mamadou Diop mi fi ne woon jamono meeru Ndakaaru nañu ci xët u njëkk enquête ne kay li ngay wax bu dee amul njariñ jarul nga koy bind. Le Soleil ak li mu xëy bind amal na njariñ ñëpp. Mu di président Macky Sall ma seeti woon Pape François moom njiit réewum Sénégal. Yéenekaay bi nañu démb moo doonoon ganuk njiital jàngu bi ci àdduna bi ba ñu rafetlu ca ndaje moomee jëflante bi am diggante Sénégal ak Vatican. La Sénégal xëy dikk ak ñun ci leneen loolu it Macky Sall def na ko. Journal bi ñu meetingu parti démocratique Sénégal gi ñu bëgg amal 21 fan ci weeru novembre te ñu ne du fi amee, gars yi mujj nañ ca dellu gannaaw. Macky dellu na gannaaw, jox na waa parti démocratique Sénégal ak seeni àndandoo autorisation ngir ñu meeting. Sud Quotidien nañu Abdoulaye Wade waneeti na boppam, Wade gagné na jéego bu njëkk bi ci biir enquête dina kay ñiy jàppal tànk Siré Dia ci biir enquête dina kay ñiy jàppal tànk Siré Dia ma ca Thiès, directeur général bu poste ñi ngi dànkaafu Abdoulaye Wade te it di sàkku ci moom kilifa gi mu doon mu mat ko ba seen meeting bi ñu bëgg amal 21 fan ci weeru novembre ñu dellu ca gannaaw. Yéenekaay bi nañu nii lañu ko waxee ñoom ñi jàppal tànk Siré Dia démb ba ñu janoo ak taskatu xabaar yi. Direct Info nañu yemuñu ca ne ki ñu gën a waxal moo di Abdoulaye Wade, xamal nañu ko ne ko place am du ca mbedd ma, li ko war jamono ji moom Abdoulaye Wade moo di mu dem ca ndajem francophonie moomee invitation bu ko président Macky Sall jox mu jël ko dem teewe ko ndax am na fa place. Seen meeting bi ñu bàyyi ba gan ñi dem, bu ñuy meeting ak mars ñu soog ko def. Grand place xëy dikk ak ñun ci manifester gi ñu bëgg a def ngir di jébaane francophonie. Yéenekaay bi nañu enquête ba ñu cay def yëf yi la mu feeñalagu moo di loxob commissaire Cheikhna Keita génn gu ci ma génn ci loolee dale ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ba léegi ci wàllu football. Gaynde Sénégal yi war a football ak Botswana tey ji ci stade Léopold Sédar Senghor. Journal bi ñu ngoonuk tey fête la populaire nañu gaynde yi danañ ca jaare saafante ak ñii di seeni supporters. Stade yéenekaay nañu la leen war jamono ji nag moo di jeexal yëf yi ci mbégte ki bég bay bégal aw ñoñam moo di waykat bi di Marema borom femme des affaires. Yéenekaay bi nañu prix RFI musique mooy ki ko jël. Le Quotidien xëy ko ko waxee ci nu simple mu di Mariama première femme des affaires sénégalaise.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias ni mu ko baaxoo di def ngoon incha allah ci yeneen jataayu xibaar. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.